أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen di balu àq, di leen balu àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi ñaan borom bi bale di sunu borom, borom bi tabaraka wa taala, yàlla nañu boole baal. Seen mbokk Gora Samb. Mbokk yi, des nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci téere bi ñu miina ànde semaine bu nekk, muy Matnul Asmawi. Asmawi, mbokk yi, tey mooy nekk sunu juróom ñaareelu daje. Waaw, juróom ñaareelu daje, waaye ñu ngi yem ci fukkeelu xëtit ak benn. Kon septième leçon la ñuy wax, waaye 11e page la, incha Allah. Tey nag borom Laxdari say soppi waxin, dafay soppi waxin. Mi ngi woon ci ndox yi ya ñu mën a jàppoo ak ya ñu mënta jàppoo. Tey nag, gannaaw bi nga amee ndox kon mu baax, am nga ndox mu laab, ndox mu mën a jàpp, nooy jàppoo? Nooy jàppoo? Waaye njàpp ma ngay jàpp dafa composé wu ci ay farata ak i sunna ak i ngëneel. Tey nag mu taamu, ngeen jégal ñu, mu taamu tey génnee farata yi, wax ko ni lii mooy farata yi njàpp yi. Waaw, mu ne baabun, lii bunt la buy teqale wax ak morom ma. Gannaaw auzu billahi min ashaitan rajim, nee na faraidul wudu'i, faratay njàpp yi lay jàngale ci bunt bi, wa sunanihi ak i sunnaam, wa fadailihi ak i ngëneelam. Waaw, am nay farata, amee sunna, am ay ngëneel. Benn bu nekk nag dayoom ci biir dars yi ñëw ci nga koy xam. Lenn la ne boo ko bàyyi woon la la cay war. Mu ne fama faraidul wudu'i, ñu ne ndaal faratay njàpp yi, maanaam bu dee faratay njàpp yi moom, fa sab'atun, juróom ñaar lañu. Juróom ñaari faratay njàpp moo am. Juróom ñaari farata yi mooy ban ak ban ak ban? Mu ni bi ci njëkk an niyatu, mooy yéene. Nit ki balaa mën a jàpp mu wér dafay yéene. Waaw, fu muy yéeneem njàppam? Mu ne dana yéene xinda xaslil wajhi, fa muy raxase kanamam. Waaw, waaye nag yéene, maanaam yéene neexu la aj ba foofa. Nit ki bi mu jugee jël satalaam wala lu mu mën a jël lu muy jàppoo ni maa ngi jàpp rek, xanaa booba yéene dugg na. Waaw, xanaa kay fedd li yéene la ñuy wax. Ba mu demee bay sëlmu, mu fedd li yéeneem, yéene ni mi ngi jàpp. Waaw, mi ngi sàkkoo daganal julli, mooy mi ngi jàpp. Moo tax kon yéene inda xasil wajhi, booy raxas kanam daal, nee na maanaam booy sëlmu yéene la njàpp foofa. Wa xaslul wajhi, ak raxas kanam nga ci boppam, sëlmu ci boppam farata la, muy ñaar. Mu teg ci ne wa xaslul yadayni, ak raxas ñaari loxo, ilal mirfaqayni, ba ca ñaari concee. Raxas ñaari loxo ba ci ñaari concee moom it farata la. Li tax mu teg ci ilal mirfaqayni? Ci biir njàpp raxas ñaari loxo da caa ñëw ñaari yoon. Waaw, da caa ñëw ñëwaat ca. Moo tax mu ne raxas ñaari loxo ba ca ñaari concee. Kon waxul raxas ñaari loxo ba ca tibbu jara ya, muy fa ñuy takk montre, déedéet. Waaw, raxasul yadayni ilal mirfaqayni, raxas ñaari loxo ba ca ñaari concee, loolee mooy farata. Kon raxas ñaari loxo ba ci tibbu jara yi moom dana ci ñëw, leneen la. Wa masxu jamihi rasi, ak masaa mboolem bopp, sa bopp nga masaa ko, looloot farata la. Waaw, loola farata la. Masaa sa bopp farata la. Tooyal say loxo, Mu jaar ci sa kaw bopp, waaw, nga yóbbu ko ba ca gannaaw, delloosi waat ko, loola farata la. Waaye boo àggee ca sunna ya nag dana la wax ni delloosi ga nekkul farata, waaye moom ca sunna ya la koy boole. Waaw. Waxas lu rijlayni ak raxas ñaari tànk, ak raxas ñaari tànk moom it ila kaabayni ba ca ñaari dojoor ya, mu wane ni foofu la yem. Dojoor niñ koy misaale kal azmaani naati aani, waaw, yax yooyu nga xam ne moo xaw a génn ci sa sab yel fi mu commencé, waaw, fi tànk bi jeexe, maanaam ndëgguli fi mu jeexe, am na ñaari yax yu génn, waaw, benn bi génn ci biir, bi ci génn ci bitti. Foofee la sab yel commencé, foofee sab yel commencé, booy jàpp foofee la raxas gayam. Boo raxasee ba agsi foofa, loola mooy farata ja. Moo tax loolu mañ tudde ay dojoor. Moo tax mu ne waxaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk ilal ka'bayni ba ci ñaari dojoor ya. Wal fawru ak gaaw. Gaaw maanaam loo jóge dalal ca la ca des. Gaaw gi nag waxul patax pataxi, waxul gaaw fat fat 30 minutes, maanaam 30 secondes, 20 secondes nga bëgg cee jàpp, déedéet, waxul lool de. Mais une minute nga ni maa ngi ciy jàpp, waxul loolu. Gaaw gi mooy loo méngale, maanaam loo jóge dalal ca la ca des, loo jóge rek dalal ca la ca des. Gaawal maanaam bi nga raxasee sa loxo ba pare, gaawal galax ndiku kay. Waaye waxul bi ngay raxas sa loxo gaawal, déedéet. Bi nga raxasee sa loxo ba pare ak lu muy yeex yeex wér na de, waaw, bàyyiwoo benn farata. Waaye nag gaawal galax ndiku, maanaam foofa noonu bu mu am faraax, bu mu am ab diggante boo xam ne defoo ci dara. Raxas sa loxo ba pare toog, waaw, dallu tuuti doog a galax ndiku, dallu doog a serax ndiku, dallu doog a sëlmu, dallu yooyu ci diggante bi maanaam daa war a génn, farata la ñu sësaloo ñoom jëf yi, lu joo jóge dal ca jeneen ja. Kay loolooy wal fawru ak gaaw. Wa tadliiku ak bomb, maanaam booy sotti di bomb, booy sotti di bomb, waaw. Wa tadliiku ak bomb, sotti bomb. Mu ne nag fa haadihi sab'atun, fa haadihi yii mu lim sab'atun juróom-ñaar lañu, yii mu lim juróom-ñaar lañu yoo xam ne ñooy juróom-ñaari faratay njàpp yi. Mag ñi tënk ko ci ni xa xa ma xa da fa. Waaw, gis nga muy tënk bu yomb, nga ni ni xa xa ma xa da fa. Waaw, da ngay def nuunun, bind nuunun, bind xaynun, wala ñu ni xay ndégal ci ni ko mag ñi doon jànge. Waaw, xay ndégal, waaw, xay ndégal, xay ndégal. Man nga koo def xay ndégal, wala nga def ko xay ngimin till, xa xa muy ñaari xay ngimin till wala ñaari xay ndégal. Waaw, xay nun maana miimun daalun faa un, muy ni xa xa ma xa da fa. Waaw, xay ndégal gi ñëwaat, kon ñëw na ñetti yoon, ni xa xa ma xa xay ndégal gi ñëwaat da fa. Ni gi mooy niyatu, maanaam yéene ni, maanaam dafa jël juróom-ñaari faratay njàpp yi, farata bu ne xaraf ba ca njëkk moom lañ dugal ci tënk bi, muy juróom-ñaari xaraf yooyu. Kon comme niyatu lañ njëkk a wax mooy yéene, mu ni ni, waaw. Xamoo ci topp mooy xaslul yadayni, waaw. Xamoo ci topp di xaslul wajhi, ma moo ci topp muy masu rasi, damoo ci topp wala xamoo ci topp mooy xaslul rijlayni, mooy raxas ñaari tànk. Xa gi dafa dellusiwaat ñetteelu yoon. Dadoog cee topp mooy addalku bomb. Fa moo ci topp mooy ay fawru gaaw, loo jóge dalal ca la ca des. Nii lañ ko tënke ba nga xam ne buñ la yeewoon ci say nelaw sax Ni la juróom-ñaari farata njàpp yi ñaata la, boo tënk bi nekkee ci sa xel da nga ko mën a wax automatiquement te doo ci am problème. Moo tax mu ne fa haasi sab'atun, fa haasi yii ma lim sab'atun juróom-ñaar lañu yoo xam ne ñooy faratay njàpp yi. Laakin waaye lii nag da nga ko cay boole. Yajibu dafar alayka ci yow fii xasli wajhika, booy raxas sa kanam, booy raxas sa xar kanam comme farata la, an tuxallila nga xàjjiwaale sha'ra lixyatika sa kawari sikkim. Nee na kawari sikkim ba xàjji ko de ba ndox ma dugg ko. In kaana sha'ru lihyi, waaw, in kaana sha'ru lihyi, ndem dafa nekk nag kawari sikkim ba xafifan di woyof. Bu dee kawaru sikkim bi lu woyof la, maanaam talul fattul ba nga xam ne day xaw a jafe def yenn yi, dafa woyof. Bu boobaa nang ko tas ba ndox ma dugg ko. Bu dee dafa woyof, mu ñu ni bu woyof mooy nuñ koy xame, mu ne mooy sikkim ba nga xam ne tazharu dafay feeñ al basharatu der ba tax taxu ca suufam. Nga xam ne boo xoolee sikkim bi yaa ngi seen deru yaram wi. Waaw, wallaay ñaar sikkim yooyu am de, am na boo xam ne boo waa ji bu nee téenee nii nga xool ko da ngay séen, maanaam sa bët day daw, nga mën a sa bët day romb, dafay romb, sab gis dafay romb kawar yi, di gis der ba nga xam ni deru sikkim bi nga xam ni ci la kawar yi sax. Ok, waaye bu fekkee fatt na, waa ji lu mu tiin tiin boo doon xool sikkim bi nii doo mën a gis der bi. Mi ngi noonu. Moo tax mu ne wa in kaana kathifan, bu nekkee lu fatt nag, mu ngi noonu, dafa jàngale ni tadharu dafay feeñ albasharatu der ba taxtahu, waaye wa in taxtahu mooy ca suufam. Waaye mu ni wa in kaana bu nekkee nag kathifan di bu fatt, sikkim bu fatt la, moom falaa yajibu du war alayka ci yow taxliluha xàjji ga xalil ga déedéet. Nooy def? Mu ne raxasal ca kaw rek, bi ngay sël mu ba agsi ci sikkim bi raxasal ca kaw. Waaw, nga sël moo ba agsi ca sikkim ba raxasal rek ca kaw. Ndeysaan, bu mel ni sikkimu saa Tuuba temps yi moom bari na coow lool, dem na jon waar ak demu ca, dugg na fii, génn na fii, andi na gëléem gaag andiw ko cey. Ndeysaan, mi ngi noonu. Kon raxas sikkim bu fatt moom raxasal ca kaw rek. Waaw, fala yajibu alayka taxliluha. Mu ne wa kadalika naka noonu yajibu la ware alayka ci yow fi xasli yadayka ci booy raxas sa loxo itam, maanaam lii ay farata la, maanaam ci biir farata yi la naan la bul fàtte nangam. Waaw, sël mu farata la de, waaye boo koy def bul fàtte ni sikkim ci kanam la bokk, boo ci agsee nang ko xàjjiwaale ba ndox ma dugg ko. Booy raxas sa loxo, lii muy bëgg a wax raxas sa loxo farata la, waaye lii nanga ko bàyyiwaale xel. Moo tax mu ne wa kadalika naka noonu yajibu la war a alayka ci yow fi xasli yadayka ci booy raxas sa ay loxo, sa ñaari loxo, antu xalli la nga xàjjiwaale asaabiaka say baaraam, maanaam diggante baaraam yi nga dawal fa say baaraam ba nga xam ne maanaam baaraam yi duñ tegloo ba foofa ñàkk a tooy. Kon ràbbaleel say baaraam ba foofa tooy. Mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Moo tax mu ne wa kadhalika naka noonu yajibu la ware alayka ci yow fi xasli yadayka ci booy raxas sa ñaari loxo antu xalli la nga xàjjiwaale asaabiaka say baaraam alal mashhuri ci la gën a siiw. Mbokk yi, kon dafa mel ni farata yi foofa la yem. Incha allah buñ ñëwaatee rek ñu dugg ci leneen te mooy mel ni sunna ya, waaye daal ñu jàpp ni kon juróom-ñaari yii mooy juróom-ñaari farata yi njàpp yi. Waaw, moo ne boroom xam-xam yi wax nañ, am na ci ñu wax ne de juróom-ñaari farata yii boo ko xàmmeewul moo jàppee moo jàpp. Waaw, moo jàppee moo jàpp. Ci dellu ca tadawud sigaar, maam borom Tuubaa loolu la wax de, nee na boo jàppee ba pare ñun la lanay farataak lan moo ci sunna xàmmee woo ko, nee na moo jàpp de. Loolu nag masala mu tiitlu la moom. Waaw, moo tax jar na ñépp jàngi ko ba xàmmee farata yi, te juróom-ñaar rek la. Waaw, juróom-ñaari farata yii ñu fi lim daal du soppiku. Waaw, boo demee fii ba Màkka liggéey dégg. Waaw, boo ci déggee dara ab wute lay doon, te xëy na wute ba mën na bañ a garaaw, waaye lii daal mooy farata yi njàpp yi te ku ne war koo xam. Yàlla na borom bi jalla jalaalu azza kamaalu defal ñu dégg ak topp. Lépp lu ci leer jàpp na ko Yàlla, mbaa xam la itam lu ci lëndam gàtt xam-xam la, ñàkk fasaaxa, ñàkk matu doomu aadama, waaye bañ koy wax leer rek lañ ci jublu. Waaye lu ci mën am ci yooyu ñun moom in uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, kon bind bi mi ngi noonu. Tey Dañoo nekk ci juróom-ñaareelu daje bi ci Asmaawiyu, waaye ñi ngi ci fukkeelu xët gi ak benn. Borom Asmaawi nee na: baabun lii bun la buy jàngale faraidul wudu'i, faratay njàpp yoo sunani yi ak sunnaam, wa fadaili ak ngëneelam. Nee na fa amma faraidul wudu'i, ndaal faratay njàpp yi, maanaam bu dee faratay njàpp yi ñoom fa sabaatun juróom-ñaar lañu. Aniyatu, mag ñi tënke ko ni xa xa ma xa da fa. Aniyatu mooy yéene, kon ni gaa ngi noonu. Inda xaslil wajhi, ca ba ngay raxas kanam, wa xaslul wajhi ak raxas kanam ci boppam, kon xaga ñëw na. Wa xaslul yadayni ak raxas ñaari loxo, geneen xaga ñëw na, muy ni xa xa. Ilal mirfaqayni ba ci ñaari concee. Wa masxu rasi ak masa bopp, ni xa xa ma ñëw na, kon masxu rasi, masxu jamii rasi, masa mboolem bopp. Wa xaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk, kon geneen xaga ñëw na. Ilal ka'bayni ba ca ñaari dojoor ya. Wal fawru ak gaaw, wa tadliku, tadliku mooy ab dal ko dagi ñëw, fawru fagi ñëw, ñu noonu. Wal fawru ak gaaw muy loo jóge dalal ca la ca des, wa tadliku ak bomb ga. Fa haasihi sab'atun, yii de juróom-ñaar lañu yoo xam ne ñooy juróom-ñaari faratay njàpp yi. Laakin waaye yajib daf war alayka ci yow fi xasli wajhika, ci booy raxas sa kanam, antu xalli la nga xàjj waale sha'ra lihiyatika, sa kawari sikkim, in kaana ndem nekk na saxru lihyihi, kawari sikkim ba xafifan di woyof ba nga xam ne tasaru dafay feeñ albasharatu der ba taxtahu ca suufam. Wa in kaana bu nekkee nag kashifan di bu fatt, falaa yajibu du war alayka ci yow taxliluha xàjji ga, xalil ga. Wa kadalika naka noonu yajibu la ware alayka ci yow fi xasli yadayka booy raxas sa ñaari loxo, antu xalila nga xàjji waale asaabiaka sa baaraam yi, alal mashhuri ci la gën a siiw. Kon mbokk yi, fii mooy taxawukaay bi. Yàlla na borom bi jalla jalaalu anta kamaalu defal dégg ak topp. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.